من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, jot nañu ndigal Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifa Xaadim Rasul Mbàkke, noo ngi ñaan nga yàgg te wér. Ñëw nag ca sëñ Saaliw Mbàkke moom sëriñ Afe, ñaan mu yàgg te wér. Ñëw nag ca sëñ Abdou Baaxi, xalifa sëñ Xaas Xaas Yaasin Buso. Ndigal li nag ñëw ci sëñ Xaas Mbàkke moom sëriñ Cheikh. Sëñ Xaas moomu nag moo wëlbatiku di fàttaliku baayam ba. Bis baa ngoog, le 15 janvier la, bu kenn manqué. Xam ngeen ni bu ñu xëyee nag la ñuy def mooy jàng alxuraan ak salaatu ala nabi ak xasiday sëñ Bamba yi. Bu ñu añee nag berndeel ñëpp, bu tàkkusaanee nag ñu def waxtaan yo. Waaye waxtaan woowu nag kan moo koy def? Sëñ Mbàkke Abdourahmane. Sëñ Mbàkke Abdourahmane moo koy def. Waaye thème bi mooy lan? Mooy fekk ay ñaaw téef nga di ko firi di ko jiñ ñi. Te fii nu toll nag looloo am. Sëñ Xaasim Mbàkke bawul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Waaye rawatina nag fàttaliku baayam bu baax ba, sëriñ Cheikh mi nga xam ni moo doon taawub sëñ Xaasim Mbàkke borom géngi neew. Sëñ Cheikh mi muy fàttaliku di baayam, l'islam jëmu ko, Sénégal yëbu ko, ku mu jur yar na la. Waaye ndeke li baax di baax dem bàyyi ku baax moo gën. Boo fi bàyyee ku baax, loo fi bàyyi du rab, du raaf, du réer. Sëñ Cheikh dem na, bàyyi na fi sëñ Xaas. Sëñ Xaas moomu nag moo wëlbatiku di fàttaliku baayam ba, di ñaanale ñëpp. Bis baa ngoog, le 15 janvier la, bu kenn manqué, na ñëpp dem Touba ca Mbal.
توبنا.